Alors Fatou Kiné, yaa ñu diggoon ni tey da nga ñuy wax ci feebar boobu di cancer. Démb moo nekkoon journée internationale de lutte contre le cancer, di feebar boo xamante ni d'habitude jigéen ñi mu sonal, bu ñu demee ba yegg ci benn phase bi, dañ leen di beddi.
Dañ leen di beddi. Am na ñoo xam ne dañ leen di beddi, comme am na ñoo xamante ne dañ leen di soutenir.
Waaw.
Waaye beddi bi, ni nga ko waxee moom, nañ jàpp ni ñu baree bari bari tey jii ñi ngi souffrir ndax feebar boobu, surtout que bu ñu eggee sax ci phase boobee nga xamante ni moom la ñu duppee chimiothérapie.
Muy lu metti sax.
Muy lu metti. Donc mu di leen soppi par la suite. Xam nga chimio boo koy def, karaw doo ko am, taar ba day dem. Donc mu nekk ay xeetu métit yoo xamante ni ñoom, surtout soxna yi, ñu ngi koy dund, parce que bu ñu nee cancer, ku ne xam na ni cancer ween, col mooy yi gën a sonal soxna yi.
Man je te jure, pour soutenir leen tey jii, bu ñu amoon tondeuse fii ma wotu ndel en direct. Juste rek pour won leen ni voilà.
Loolu moom leer na ma.
Woo ko léegi bu ñëwee ma wotu ndel en direct ci télé bi léegi am ndel.
Loolu moom leer na ma, ndax xol bi rafet na.
Woo léegi sa wotkat bi mu ñëw wat ah oui.
Mais nag li ci gën a am solo rek mooy nañ leen di jàppale ak yooyu. Ñuy jégalu nag invité bi am na dog-dog moo tax ñëwul niñ ko annoncé woon, parce que vraiment bëggoon na fi teew. Malheureusement. Mais xam naa yoon yemul ci benn. Incha allah dinañ ko gën a yaatal ci yeneen jotaay. Mais comme d'habitude rek dañuy dem régie. Élément bi bu noppee rek ñu xooli ko, ñëwaat ci plateau bi.
Ayca.
Cancer bi jàpp ween, cancer du col bay jàpp kanamu jigéen, yile jàngoro bokk na ci gën a sonal askan wi ci Sénégal, mu dem ba doon kersa ci soxna yi koy dund.
Lu mel ni cancer ak diisaayu tur bi ak diisaayu feebar bi nga war ko ak diisaayu traitement bi ak yàggaayu traitement bi, bu fekkee ne danga koy nëbb, dafay gën a yokk sa feebar.
Te bu la dalee na nga xam ne lii da nga dem ñu wax la ko, même booy ñaan ndimbal sax dina am ñu la yërëm pour dimbal la nga faju, ndax bu loolu xam loo xam ne day law ba gaañ la, loolu moom jarul yar, lu metti lay doon.
Bu ñu nee cancer, paj mi ñu naan chimiothérapie moo tax muy lu diis ndax koppar ya mu laaj teg ci taar bay dem.
Li ci gën a metti mooy chimiothérapie bi, ndax loolu mooy li nga xam ne peyooram dafa metti te dafa diis, ndax loo xam ne mën na commencer ci 10,000 dem ba million 21 fan lu nekk, loolu dafa diis. Jigéen ak taara ànd, nga toog sa karaw dem, sa yéen dem, sa loxo nga ñuul, nga jeex, yooyu yëpp ci li mettital feebar bi ci la bokk.
Melokaan wi tax na léeg-léeg ñu leen di beddi.
Waaye am na ña nga xam bu la dalee dañ naan kii daal doyal naa ci moom wala pare naa ci moom, dootuma ko jàppale, te du loolu. Ndax kii boo ko xoolee ba muy toll ci ay temps jekkoon na, baax na, daan na la jàppale, bu toll si loo xam ne naqar da nga ko war a jàppale.
Boo waroon dund un an, mën nga dund presque 10 ans, parce que yow doo ko yëg sax di nga feebar, mais xam yow doo yëg ni sax yow feebar nga. Des fois tam nga gis ci góor ñoo xam ne sax aussi, xam nga, seen soxna bu ko loolu dalee rek ñu commencé daw responsabilité, xam nga. Dootuñu, parce que man ku mel noonu moom góor gu mel noonu jarul nga, xam nga, kooku moom du ma ni sax góor la.
Jamono di dox, feebar bi law, ñu ko am ñu ci bari tële ndax ñàkk doole, garab yu cher, chimiothérapie bu ñépp àttanul, yaakaar kese des.
Li nga xam ne daal moom la ñu xam ne daal tey bu ñu ko amoon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ñu xam ne kon léegi ñun suñu jihaad bi nga xam ne ñu ngi ko jóg di ko jihaad, mooy xeex cancer, egg nañ fa. Mooy ñu dem a dem ba ay jëmmi jamono ñu toog ba nga xam ne ñu ne képp ku feebarati ci cancer, prise en charge bi da ngay dem rek hôpital, lépp lu ci war, lépp lu ci nekk, gouvernement bi moo koy jël en charge.
Balaa ñu cee yegg si, fegu di lu njëkk, dépistage précoce, di xool sa bopp foo toll saa su ne.
Loolu defe naa sabab lu la de. Sabab la rek bu ñëpp di ñaan.
Waaw, effectivement sabab la bu njëkk di bu ñëpp di ñaan, ndax niñ ko waxee rek, xoddeeku balaa ngay lakkale. Donc yaakaar naa balaa ñuy egg ci yooye yëpp, xëy na am na loo xamante ne, parce que feebar moom vraiment duñ ne kenn mën na ci mucc. Mais nag prévention mi ngi fii.
Moytu ko mën na nekk.
Moytu ko mën na nekk, te loo moytu lu nekk rek, xëy na yàlla mën na la ci musal, wala boog bu fekkente ne da lay dal, na nekk loo xamante ne.
Teel nga ko xam, li ñu naan dépistage précoce.
Li ci metti nag mooy fii Sénégal ñun xam nga amuñu culture dem di saytu suñu yaram bu ñu dara jotulee.
Non, ñu bari duñ ko def parce que dañoo ragal.
Ñun dañuy jàpp ni bu ñu yëgul mettit rek waruñoo dem hôpital, et pourtant am na xeetu feebar yu ñàkk kersa ñàkk kersa yoo xamante ni bu ñuy dugg sa yaram, buñ ci nee paraax du ñu wane seen bopp.
Duñu wane seen bopp.
Balaa ngay yëg benn mettit day fekk mu trop tard.
Fekk mu trop tard. Loolee la ñuy duppee les maladies chroniques sax boo ko xoolee, muy maladie silencieuse.
Wallaay.
Yooyu la ñuy wax dañuy nelaw. Moment bi nga xamante ne tey nit ki yëg na ko, bu demee fekk ne c'est trop tard.
Wallahi wallahi wallahi
Cancer si la bokk. Cancer bokk na ci xeetu feebar yooyu. Te yaakaar naa comme ni nga ko waxee, Sénégal amuñu culture dem di xooli seen bopp. Parce que tey am na ñu bari ñoo xamante ne tey jii boo leen ne bilan, ñu ne yàlla tere maay dem si docteur bi mu gisal ma benn feebar wala dara.
wallahi. Dañ koy ragal, dañ koy ragal rek.
Te pourtant xëy na feebar boobu buñ la ko teelalee gisal tey, balaa muy egg fenn fi, yàlla mën na la ci musal.
Wallahi.
Parce que bu ñu nee cancer yi, xam nga Sénégal cancer yi ñu gën a sonal surtout jigéen ñi, cancer du sein la, cancer du col la, muy buy jàpp kanamu jigéen. Donc mu nekk yoo xamante ni tey soxna si da koy am, di dem ak moom, di dem ak moom, du ko xam.
Wallaay cey cancer.
Moment bi muy egg day fekk ne ñu ne ñu ngi fi ñu naan phase terminale.
Oh là là, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te yàlla nañ ci yàlla musal phase terminale.
Rapport ak prévention yi, yan xeetu lekk la nit ñi mën a adapté pour mucc ci jàngoro yu mel nii?
Lekk yi moom duñu ne sax nañu changer lekk yi, surtout que ñun fii Sénégal moom ku ne xam na ni bëgg nañu ceebu jën. Ni ko professeur waxee woon démb, ñu ngi ko doon xool ci suñu édition yi. Ceebu jën dafa nekk loo xam ne mënuñu koo bàyyi. Mais nag na am anam yi ñu koy lekkee. Parce que toujours nañu
Ceeb rek bu niin nga dank ko rek diw gi sit sa loxo.
diw gi si
Jën ba dijj, oh là là, carotte baak ñaam bi ba yàlla bu mu xonk. Neex na waaye li muy yàq bari na ah.
Jën ba sax amul problème, waaye dawlin bi defe naa jën bi moom amul problème, xanaa dawlin bi kañ.
loolu la, loolu la. Mais tamit nee nañ nañuy gën a favoriser légumes yi.
Légume tout,
Légumes yi dañu xool de temps en temps, légumes yi dafa mel ni dañ koy orner ceeb bi rek, mais duñ ko laal.
waaw, décoratif rek.
Duñ ko lekk.
Donc ñu ngi
Ñu koy tuur souvent.
Xar yee koy xar yi.
noonu, buñ nee nañ buñ mënee légume bi sax mu ëpp ceeb bi mooy li gën.
Mu ëpp ceeb bi, tout à fait.
Mais dawlin bi également nañ ko wàññi lu ñu mën, te moytu tamit dawlin bi ñu koy sansal ba mu sens, parce que yooyu yëpp dafay nekk des trucs yoo xamante ni c'est cancérigène, donc mën na favoriser cancer.
Wàññi ko, sansal,
Dañu ko moytu quoi.
Luñ ko mën a moytu rek, yaakaar naa mu gën a baax, Pape Cheikh.
Et puis man yaakaar naa, xam nga, comme ñun ñoom defe naa dañu chronique, moom mooy xam nga goût. Ah, li nga xam ne moom nga tàmm di lekk. Am na benn habitude.
Habitude.
Donc boo am na benn âge boo xam ne boo ci tolloo, day difficile ñu changer ko.
Pour nga changer wallaay.
Mais par contre pour préparer peut-être beneen génération bi ñëw, xale yi bu ñu nekkee xale, dañ leen war a tàmmal loo xam ne, parce que des fois nga gis nasaraan yi lekk dara, nga ne mais nan la nit mën a lekkee lii saful dara?
éduqué ci lekk,
Parce que seen làmmiñ daf ko goût, daf ko
Dëgg la.
Yar
tàmm.
Asiatique yi.
dañ koy
leen ci gu.
Donc dañ leen teel a war a yar
éduqué si seen goût.
Waaw.
ci discipline, nga xam ne ñun comme ñun suñu yàqu nañu ba pare, ñii war a ñëw ëllëg ñu tàmm lekk loolu.
Wallaay yàq nañu. Man de tufe bu ñu ko saladé yàpp ba lay lekk bàjjo bi.
Mais voilà, mais gis nga Pape,
Oh, yàq nañ ñu rek waay.
Mais Pape Cheikh,
mais gis nga moo naa gis nga affaire yooyu.
Waaw.
Loolu yëpp dafa war a bokk ci wàllu ci politique gu gouvernement.
Wa
C'est-à-dire que yooyu yëpp da ngay tàggat nit ñi que c'est
Dëgg la.
ci école yi ak kër yi.
voilà ci école yi, seen doom yi ñu ci âge boobu ñu tàmm commencé lekk sain.
Wa
Mais bu dee booy togg, doo xalaat ni am nga ay doom yu am 5 ans, da ngay xalaat am nga benn Pape Cheikh Diallo
am nga ay doom, tout à fait.
Xale yi sax parfois
Déedéet.
boo xam ne daa bëgg lu kii, parce que dafay saf.
duñ mën a lekk ndax day saf kaani.
Day saf kaani, day saf kaani.
Donc il faut je pense que bu ñuy togg ñu aussi sóoraale que ni am na ay xale yoo xam ne am na war nañ leen sóoraale.
Jëkkër ji rek la ñuy sóoraale.
Ba loolu moo leen tàggat ba nga xam ne bu ñu màggee dañuy naturellement tàmm lekk yenn lekk yi nga xam ne dafay enrichir.
ah.
Moo tax koo si gis si ñun mi ngi def toll ni parce que loolu
Lii du suñu taille normale.
Wallaay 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 ndeysaan.
Maa ngi lay wax ci papaay. Yow, comme li ñuy wax tufe sax, man bu ñu tegee tufe mën nga lekk yàpp bi, mais boo lekkee ba pare jël benn tranche papaye di ko consommer chaque jour, dafa am benn xeetu cancer boo xam ne da koy prévenir.
Waaw waaw.
Yow bu la waroon dal dafay
Dëgg la.
Paaya.
papaye bi ñu ma la ma fi andi keroog
Waaw waaw waaw.
Waaw.
te cherul, te am na yenn kër yu bëri yu am papaye.
Man de jus di tax beeg bisaab beeg jinjeer bi su ma ko naanee ba teg ci ataaya.
Bàyyi ko, Pape Cheikh. La ilaha
Oh là là, waay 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 waay, yàqu
ay
Te ñun dañuy mixé nag, loolu tax gën a garaaw.
nañu rek waay. Oh, yàqu nañu waay.
yow.
Ay waay, yàqu nañu waay, fu ñu jëm. Waaw, nañ ci yar xale yi rek kon. Ñun suñu wàllu wéy na, ñun dem nañu hôpital bu ñu deewee la ñuy wër nii fi mu ne nii.
moom laay wax ni ñu déggoo ma la, ñun dem nañ ba pare. Waaw, ñun moom waaw, non c'est vrai, ñun moom dem nañ.
Ñun kay nañu yar xale yi rek. Waaw, lu leer laa la wax de. Fi mu ne Dominique la ñuy waaj a dem rek.
Dëgg la.
Mais je pense que ñu ngi changer habitude
Waaye mën nañ ko rectifier quand même,
Ñu ngi changé
alimentaire yi. Il y a
ah, mën nañ ko
te gisoo
beaucoup de structures,
changer quand même.
dañu naan sax cinq fruits li nga wax nii, dama la si
ay sociétés yu ndaw yoo xamante ne.
Di lekk légume, di consommer légume,
dëggal. Cinq fruits dañ naan boo ko mënee lekk par jour, dara gënu ko, parce que te lay musal ci yenn xeetu cancer yi.
ouais, c'est important, c'est important.
Cinq fruits rek nga koy jël, mais aussi di lekk légume bu baree bari bari, parce que légume moom ndeysaan ñun dañ koy togg ba mu baax.
Waaw, légume ndeysaan. Wallaay.
Bu ñu boo gisee bu ñu tegee ceebu jën bi, Ceeb ba la ñuy lekk, légume ba ñu bàyyi ko fa.
Wallaay.
Te lu ci mel ni ay kii noonu, aubergine ak yooyu, dafa nekk xeetu.
Surtout jën yu baax yi, bu nu ko tëlee ba roof ko. Doo bëgg carotte ak ñam bi.
Waaw, ba roof ko.
Waxuñu jën bi, légumes yi lañ wax de, légumes yi.
Togg dawlin bi ba mu tëmb.
Waay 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 waay, yàqu nañu waay.
Moo tax dafa war a am ay
Pape Cheikh, légumes yi, légumes yi.
Ay cancer waay.
Non, oui, ma loolu am ay ceebu jën, mu am ceebu légume.
Quand même ah, xanaa yow végétarien ngay doon kon.
Ceebu légume de ku ko bëgg végétarien nga ñu bëgg a transformer.
Ah non, mais non.
Mais jën c'est bien de.
Waaw, mais non.
Problème bi mooy ceeb bi ñuy lekk kese, bàyyi légumes yi. Ñun ceeb ak jën la ñuy lekk Sénégal.
Waaw, mais commencé rek ci ceebu légume.
Carotte moom la nit ñi di
Ceebu
Di varier.
lekk.
Après bala ñu yegg ci ceeb bi ak jën bi
légume sans def ci jën.
Supame de temps en temps ak ñaam bi jeex na.
sax, togg bi.
Waaw, jeex na.
Ñeneen ñi nag moom kenn du ko laalati.
Togg bi surtout, togg bi ak dawlin bi ak yooyu.
Ah, man nag togg ba amul ndawal bugguma nag.
Wul ki te
Non, non, non.
Da ngay def tuuti ndawal ak beaucoup de légumes.
yàpp moo gën a bon, il paraît. Yàpp yu bari yi ñuy lekk surtout bu jigéen.
Te légume bi sax dañ lay tere aussi nga togg ko ba mu
Ba mu taw.
Exactement.
lappax, ñor ñor xomb.
Tout à fait.
Da nga koy togg ba nga xamante ni ñu ngi noonu, du la jariñ dara en
C'est-à-dire ça sert même à rien, même soo taajee sa ceeb ba pare def ci ay légumes, nga lekk légumes yooyu du la njëriñ dara.
Par exemple yàpp yi
fait.
Cuisson.
ñuy lekk, boo demee ci restaurant wala ngay jënd hamburger wala dara, tubaab bi dañuy def benn boo xam ne te ñu ne la bien cuit à point wala
Waaw.
Waaw.
rare wala mi xaw ma naka.
Xeetu steak yooyu rek.
Voilà. Léegi am na ñoo xam ne bu ko tubaab bi da nga naan mais yow ñii dañoo def deret la ñuy lekk.
Saignant.
Wallaay
Mais ñun
Waaw, saignant bi.
wallaay.
si suñu culture dañuy togg
Dañ koy saaf ba mu
Tàmmuñu
ba nga xam ne
wow.
ko,
Ba mu
ba
tàmmuñu ko.
caramélisé, ba mu cramé,
mu voilà, ba mu cramé,
Ba mu wow.
Waaw waaw.
nga koy xoos.
ba mu xooñ.
Waaw waaw, na croustillant rek.
Di daj beneen goût, di sentir beneen goût.
Man koroj bi bëgg naa koo lekk samay lekk yàpp. Waaw waaw.
Yow
Karaj. Ndeye Gueye, yow tey fajaru nga ñu di mbaa jàmm.
Jàmm ak salaam rek, namm leen rek.
Yow Dakar na door ba nga bëgg a fajaru fii.
Di yeewu leen.
Ah, ñun ñooy soxor kele nag, soxor yaa ngi ah.
Salaamaaleykum.
Dégg nga li ñuy wax ci lekk bi.
Ii, man duma lekk ceeb, bàyyi naa lekk ceeb sax, gisoo sama biir bi ni mu toll.
Lu tax nga bàyyi lekk ceeb?
Ceeb bi baaxul nag.
Léegi sa biir dafa wàññeeku wala dafa yokk?
Ah, day indi ay problème.
Non, dafa wàññeeku bi ma bàyyee lekk ceeb. Un mois yi ma def, un mois yi ma def Europe rek, sama biir dafa wàññeeku ndax ceeb bi.
Du dëgg, kaay ma vérifier ma xool. Yaa ngi biir.
Ndax Njaate Jaañ du ma jox ceeb.
Yaa ngi biire.
Yàpp bien bien cuit lañ koy wax, buñ desee ñor bi bay ñor.
Waaw.
Ah.
Boobu rek laa saignant noonu bi am deret bi noonu.
À point, à point.
Ah.
Moom laa doon lekk ak kii. Yow kii supame bu ñu kii, maa ngi daanu sax.
Waaw, bul daanu kay.
Supame bu ñu kii, bu ñu karaate.
Bu ñu râpé.
Bu ñu râpé ak kii carotte bi.
Waaw.
Salade de chou.
Waxaatal.
Booboy salade de chou.
Yooyu laa doon lekk.
Carotte râpée.
Daan ci teg jus d'orange.
Ndeysaan.
Dal jàmm. Ceeb bi moom na ma jéggal rek.
Waaye danga koy continuer fii nag nday yow it.
Ok, mais est-ce que di nga ko continuer fii Sénégal?
Ah, loolu laay jéem a xool nag, maa ngi xool rek.
Neexu la bàyyi de moom.
Tey loo ndekkee par exemple?
Ndekkeegu ma nag.
Ndekkee go, parce que ñun suñu ndekki sax dañu koy feesal dell,
Déedéet.
Waaw, du grave.
day am yu gras, day bëri gras, day bëri gras.
Def mburu, def ci nen, def ci
Waaw.
Def si nen beeg yooyu.
fécule, pomme de terre.
Xam nga rek defar ba mu niin. Man daal yooyu daal, Pape, xanaa pour terminer peut-être ak page santé bi, ñu gën a bàyyi xel ci soxna yi koy dund ak léeg-léeg beddi bi ñu leen di faral di def.
Waaw.
Loolu également il faut ñu gën ci bàyyi xel. Ni ko waykat ba waxee woon, daw ko wéradi yokk jàngoroom la.
Wallaay, bul ko daw ba mu xam ko.
Donc nañ leen, parce que nee nañ ku feebar rek booy koy waxtaanal di ko kii ak yooyu, loolu dina tax sax feebaram daf koy fàtte. Loolu nañ leen ci gën a bàyyi xel, di leen gën a waxtaanal, di leen gën a jege. Mais également il faut que tamit kilifa yi taxaw si li nga xamante ni moom mooy garab yi jëm ci cancer.
Important.
Garab yi cher na, c'est pas à la portée de toutes les bourses.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Da ngay gis ñoo xamante ni du ñu am xaalis, bu ñu feebaree cancer ca dee la ñuy mujj, ndaxte du ñu mën a jënd garab yi. Yàlla nag bu ñu war a egg foofu ñu naan chimiothérapie mënta ñàkk, il faut ñu defal leen ko.
Way yaay, oh là là. Wallaay wallaay.
Donc du ñu am lu ñu ko defee.
Ouais.
Donc foofu il faut ñu kii sax. Dégg naa démb sax ñu ngi annoncé benn plan boo xamante ni dañu jublu ci vraiment réduire garab yooyu.
Voilà.
Mais lu mu gën a baax rek gën a kii, parce que couverture maladie universelle bi ñuy wax, il faut ñu yaatal ko ba nga xamante ne ñi amee xeetu jàngoro chronique yooyu, muy cancer, insuffisance rénale ak yeneen ak yeneen, vraiment bu ñu dematee hôpital ñu mën leen a jël en charge te duñu sonn. Foofu rek laay jeexalee.
Jeex na.
Dig daje incha allah beneen alxames.
Jeudi prochain. Jërëjëf Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax ci pàcc boobu ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, muy santé ak Fatou Kiné Deme. Tey mu waxtaane woon li nga xam ne ni moo di cancer. Yàlla nañ ci Yàlla musal.